Dund bu njëkk ba ak dund bu léegi bi moom danoo wuute nag, ndax dund ba bokkul, su dee ci matière bi bokkut ak bii, su dee ci prix yi itam bokkul ak bii, su dee ci jëfandiku yi itam bokkul booba ak bii. Waaw, ndax booba dund ga tubaarkàlla pire woon na, amoon na solo, yomboon na it nag, dëgg dëgg Yàlla jafewutoon. Te it amutoon benn ndog wala benn lu ca ne loo xam ne ni dañ koy consommateur bi da koy xalaat. Waaw, loolu daal am na su dee waaw, ndax léegi kenn mënatut a ceeb dong soo doon jënd saako bi doo defe naa ne soo deful ndànk la nga yor jeex, nga wax nga boole ca diw. Soo doon jënd 20 litres diw bi xandi gi rek xamoo foo jëm, sans compter nag lay dem ca ndawal gaag yëf yaag yëfaatu kii jën moom kenn mënatu koo am. Bon nag sant Yàlla rek nag, waaw, noo ngi dollee di sant, waaye daal loolu am na ci moom. Ci dégg gi rek, ndax kilifa gu moom këram, comme que moom la ko Yàlla dénk, moom la Yàlla dénk fi mu toll Sénégal gii, lu ciy xew mu yëg ko, xam ko, ay yebal ay ndawam. Su ne lii laa bëgg nu def ko, ñi ci ñiy jaay ne duñ ko def, ah loolu de bon yëg na ko, xanaa bon loolu da koy neex wala mu neexi ndawam. Waaye ku ne lii du am sama kër, dëgg dëgg suñ ko fay defi dalaa neex. Waaw, loolu day moom kiimaane na, ndax it lii laa bëgg mun ngeen defee ko ni nii laa leen koy joxe, nga def la la neex. Loolu day man d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg. Ah, ndegam wàññi na ko day, ñoo ngi koy delloo sant bu baax a baax. Waaw, su dee wàññi na dund bi, ñoo ngi koy dollee sant.
Dundu démb ak tey, dundu démb de moom wax dëgg Yàlla neexoon na, jàppande woon na, te it amul woon jafe-jafe. Mais dundu tey bi nag moom metti na trop ci ñi nga xam ne ñoo ko jëfandikoo, ndax lépp loo laal, maanaam seerte gi foo ko takk weesu na ko. Maanaam dund bi moom metti na lool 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 lool. Chaque jour soxna si bu jógee marché, bu ñëwee ne nangam yi jóge na fii dem na fële ci seer, moo tax vraiment métti na daal, métti na lool. Macky Sall daal saa waay moom gisuma lu mu wàññi, ndax bu fekkee ne suukar la, suukar si 600 la woon, dañ ko faa delloo, kon la fa mu nekkoon lañ ko delloo, mais wàññiwul. Dund bi daal moom métti na, métti na trop. Macky Sall na dimbali askan wi, askan wi sonn nañu. Macky Sall na wàññi dund bi, dund bi métti na. Wax dëgg Yàlla, boo bëggee lekk naan fi ngay dëkk nga di ko fay, loolu moom wax dëgg Yàlla métti na lool, macha Allah. Ma ne la daa wàññeekul soxna si, ma wàññeekul. Man de gis naa ne wàññeekul, parce que fekkee Macky Sall moom mooy président de la République. Macky Sall moom mooy ki nga xamante ni moom lañ jël, moom lañ jël lépp teg ko ci loxoom. Kon bu fekkoonte ne moom lu mu bëgg a def da koy def, parrainage ak nii masalan da ko da nee da koy def, te loolu la bëgg dana am. Bu fekkoon bëgg na wàññi ceeb bi wala wàññi diw bi wala wàññi dund bi, da koy da ko da ko day wàññeeku ci force, ndax moom moo yor réew mi, moom lañ jox lépp, kon da wàññeekuwul.
Waaw, loolu dinaa sawar ci tontu ci, parce que dundu léegi bi métti na, méttiwut, parce que dund bu njëkk ba xañ na moo gënoon a oyof dund léegi bi. Waaye jamono ju njëkk ja, koppar ci jamono ji la gën a yomb ni jamono ju njëkk ja, parce que jamono ju njëkk ja jafe woon na, mais loo am mu doy la. Mais jamono ji ñu toll, dund gi metti na ba ñu bari ñu ngi koy jàmbat. Pa lijjanti bi nit ñi lijjanti ci ay problème mu papier, ay problème mu carte d'identité, ay problème mu kii nu mu tuddati, kayitu juddu, yooyu yëpp nit ñi ñu ngi koy jàmbat. Pas dund gi, yemuñ ci dund gi képp. Waaw, parce que li ëpp li ñuy jàmbat nag mooy dund gi, parce que lekk ak naan mënut a ñàkk ci doomu aadama. Mais li gën a soxal nit ñi tamit, seen wàllu wér-gi-yaram ci la bokk, parce que des fois nga dem ci hôpital yi, nit ñi ñu ne la demal dagg ticket, wala médecin bi grève na, wala xëy siwut tey, wala nangam. Yooyu yëpp dund gu nit ñi dund la mu métti métti doo xamante ni amutoon ci nit ñi. Waaw, des fois tamit nga dem di lijjanti kayit, sa doom nga koy lijjantil kayitu juddu wala carte d'identité, ñu ne la demal ba 3 heures, demal ba nangam, di la renvoyer ba day mujj finalement Doo ko am daal. Kon dund gi léegi vraiment métti na daal li nit ñi daj. Waaw, loolu nag ñi ngi ciy lancé appel, di ko wax képp kuy dégg suñ kàddu nga nekk ci nguur gi, di ko wax gouvernement bi ñu dégg ko noonu daal, ñu xam ni léegi li nit ñi dund ci wàllu papier, seen wàllu bopp, ba ci transport bi sax day metti, rawatina fii à Diourbel. Des fois da ngay dem garage sax bëgg a dem fenn, ñu la oto manqué na wala nangam. Xam nga, yooyu yëpp ay dund yu metti la yoo xamante ni marché bi aussi des fois ñu nga jànkonte feek yu metti, muy taa. Xam nga, di am ay ndox, ngay fay patente yi, ñu la ciy teg ay sart yoo xamante ni boo ko bëggee di fool bu di boole di consommer, yow di fay courant, di fay ndox, ngay am malade muy të. Xam nga, day mujj finalement sax da ngay jëlee, da ngay am ñoo xam ne seen malade dañ koy jëlee fii ba Diourbel, jël yóbbu ko Dakar wala ñu yóbbu ko hôpitalu Jannatu. Après buñ àggee, buñ fa xamut kenn wala amuñu connaissance, day metti. Yooyu yëpp daal dund nañ ko ci jamono ji, lu ma sentir la loo xamante ni dund nañ ci, rawatina affaire hôpital, parce que ñu baree baree bari seeni malade ñi ngi faatu te ñàkki taxawu la. Du problème mu koppar, du problème mu dara, mais ñàkk xam yoon wu ñuy jaar la. Ak aussi wàllu tamit këyit lijjanti, ñàkk xam yoon wu ñuy jaar wala ñàkk connaissance aussi. Ñu baree baree bari yu mel noonu da leen di tardel quoi. Des fois nga gis koo xam ne doomam day def, war a def entrée en sixième wala day def nangam, ñu dem ñu laaj ko kayitu juddu wala nangam, mu dem mu jafe ko, te lu ko waroon a yomb lay doon, parce que yaakaar naa comme sénégalais la nga ci réew mi nga bokk, soo bëggee yu mel noonu war na laa mën a yomb, war nañ laa teg ci condition yoo xamante ni da nga ko jaar ci yoon wu yomb woo xamante ni kii ne. Yéen nag ñu ngi leen di jaajëfal. Télé bi nu mu tudd sax? Waaw, loolu moom ñu ngi ciy sant avant tout président Macky Sall, parce que ku bëgg a defar il faut nga wàññi. Loolu moom ñu ngi ciy sant Macky Sall, di ko ci jaajëfal bu baax a baax, parce que wàññi mënut a ñàkk. Gis na ni acte yi muy def, waaw, parce que lépp mënut a xëy sotteendoo. Gis na ni it mi ngi liggéey, xañ na lépp dajeegut, mais loolu ñu ngi ko ci remercier, di ko ci sant bu baax a baax a baax président Macky Sall. Commerçant yi bañ ne duñ wàññi, du ma ko tuddee bañ, damay koy tuddee ni xañ na ban yokk ba ñuy wàññi dafa fekk ñu jënde lu cher. Waaw, léegi nag buñ tëbee tëb bëgg leen a wàññi loo, il faut war nañoo ñëw recenser leen, xool liñ jëndoon, liñ leen di wàññi loo, ñu dédommager leen ba buñ mënee wàññi duñ perte, du pertement du am ci ñoom. Mais buñ bëggee forcément rek wàññi loo leen te fekk ñoom ba ñuy jënd dafa metti ci ñoom, kon àq lay day doy naat seen diggante ak ñoom. Dóorut ci commerçant yi, loolu gouvernement laa ko teg, moom mi wàññilu moom moo war a ñëw ci commerçant yi, képp ku jëndee woon lu seer ñu recensé la, ne la lii kat lañ bëgg nga wàññi ko, yëkkati benn somme jox la ko, nga mën a jël ca la ngay wàññi fatt ko ci somme boobu. Bu ko defee du metti ci kenn quoi. Côté boobu du question bañ foofu, loolu laa ciy waxe quoi.